Sa bopp rek doo am problème, waaye boo jàppee ne nit ñi rek doo juboo kenn. Te Alxuraan dafa waxoon ne: "Wa qul li ibaadi yaqulu lati hiya ahsan, inna sheytaana yanzagu baynahum." Boroom xam-xam yi dañoo wax ne ahsan boobu, mbir mu ne dafa am xabiix ak aqbax ak faaxish ak afxash ak xasan ak ahsan. Boo Alxuraan day wax ne ahsan nag, daf ne xasani kese, lu rafet rek sax boo ci dee wax seytaan man maanaam des na bën bën say wax yàq mën na faa jaar, waaye ahsan bu xasee am bloqué wu na, kenn mënatu ko yàq. Kon nee na booy wax da ngay seet wax bëgg na rafet nga di ko wax ci mbooloo, bu ko defee kenn du ca jaar. Kon li ñu def nii di wax ay yoo xam ne biir la, nit ki du bale ëtt, du bale bala ngaa bale ruum, xaw ma nu ñu koy waxee, bale ëtt da ngay bale ruum. Kenn soxarul ci mbirum Sëñ Tuubaa ndax léppam ñeente na ko ku ne, wante nag am na ñoo xam ne buñ la doon jariñoo sax ba noppi buñ génnee sant la sax. Waaye damay wax ne fii ñu toll dañoo toll jamono boo xam ne boo amee sa yëf moom ko. Bu njëkk ba ay nit nekkee ak i gor, boo masaan xëccoo ak nit ngeen xëccoo nga bàyyee ko ko, daf naan gor la, kooku du xëccoo. Wante léegi loolu amatul. Booy xëccoo ak nit boo ko ko bàyyee danaan dafa amul njariñ, amul jom, dama koo ëpp doole. Moo tax booy xëccoo da ngay xëccoo ba jël sa yëf, boo ko dee may nga may ko ko. Bu ko defee kenn du la yab. Moo tax li ngeen am Sëñ Tuubaa li mu am kenn amu ko. Wallaay du taassub, du fanatisme. Dafa liggéey liggéey boo xam ne Yàlla liggéey te moom te ñi mu nekkaloon sax ñëpp nangul nañ ko ko. Kon yéen li ngeen am xam ngeen yombul, ndax ni ngeen ko sunu boroom xam-xam yi waxe léegi, mbiram ci ay téereem léppam a ngi ci, léppam ci la ko def. Moo tax ma doon wax démb ci jàngxati xasida yi, ngeen di bàyyi xel loolu bu baax. Xasida yi mooy ci la message yu sëriñ bi di nekk. Léppam daf ko ci bind. Bu fekkoonte ni bindul woon lim fu mu jaar lépp daf ko li mu doon waxante ak étape bu ne na mu ca doon waxe ak la mu ca doon waxe la ko def. Kooku kon bàyyi na xel ci lu ne, ci yar, ci doxin, ci lu ne. Bu ko defee nag ku am loolu nga xam ne da nga koo am, nga xam ne loo dugg mën caa am la ca des nag, boo amee da nga koy téye, ndax lu mu la mën a jox nag boo ko ba la joxee jox na la, waaye bu la joxee ba noppi téyewoo ko it kenn mënu ci dara. Ñu góorgóorlu bu baax te bàyyi du dugg ci lu ñu war te dugg te ay bàyyi détail. Bu njëkk kilifa daawu ko def, léegi nag moom mooy fa lay tàmbalee sax far. Te diine sax daanaka boo ko seetee ñi ci jaxase ñëpp moo ñi ci indi ay détails. Am na ñoo xam ne boo école yi ñuy jàngalee gis nañu ñoo xam ne boo duggee école bi dañ leen lay njëkk a jàngaloo mooy xab, nga xam da ngay jël sa nga xam ne daanaka pour ñoom nekkatul sax bu doon sunu bu yonte mas a def sax nekkatu ko léegi, dafa mel ne symbole la pour ñoom. Am na ñoo xam ne lu diine daan def lu baree baree bare bari bu ñu koy def sunna ba ci nekkoon wala la ko diine rafet la woon rafetatu ko, mën naa am sax mu araam léegi, ndax diine dafay def ijtihaad, dafay xalaat. Ndax bu fekkonte ne loo daan def ci sunna wala nga di ko def ci lu baax, léegi nit a koy def pour wane boppam, nga xam ne da ngay boo ko gisee ni kii ca foofa la bokk, kooku nekkatul diine, kooku leneen la. Yooyu yëpp dafa mat di bàyyi xel. Kon nañu fexe ba ñu wéyal njàng mi. Ñun tamit li ñu waxoon rek la, ñi ngi liggéey bu baax. Li ñuy liggéey tamit mooy mboolem liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ bi yokk nañ ko bu baax, ndax lii sëñ bi wax léegi, li sëñ Modou Moustapha wax, loolu nit ki bu fekkente ne lii ngeen di def di jël seen alal di ñëw fii di liggéeyal seen bopp di ko def léegi, loolu nit ku am jom ko ne loolu nga war a bëgg. Lii ngeen di def ci nun, nun tam dañ ko war di def. Moo tax it ci loolu dañu créer ay, man de damaa créer ay sociétés yu bare yoo xam ne dañ ko def ngir muy liggéey, ndax liggéeyu jàng du liggéeyu alal, du liggéeyu commerce. Jàng looy joxe la te doo ci jële dara. Kooku boo amul lu koy téye, lu mu yàgg-yàgg dafay dellu ginnaaw rek. Li damaa bëgg a fedd, damaa bëgg a wax li fedd li rek li sëñ Xaadim wax ne lii yu bari yi mënoon naa gën a weesu fii. Société yooyu mooy yoo xam ne lépp lay def lu nekk. Am nañ société transport moo ci gën a tuuti, yëpp dañ ko créé waat ay société, mu nekk société, ay société loolu lépp ak assurance, nga xam ne lépp lu ciy jóge weer wu jot boo ko gëlee la ngay liggéey yow, loolu moom da nga xam ne lii du taxawati.
Te bu dee lu mel ne université, nga xam ne tabax bi moo ci gën de tuuti, te waxoon naa ba ñu koy def ne ñun du ñu sasaate, parce que sañuñu ko. Pour ñun kenn ko sañ, te defe naa ne bu dee moom rek dana wax li mu def rek, waaye du ko du kenn du ci sonal kenn. Kon nag loolu li ñu bëgg a wax rek mooy li ma boole ak yéen, man personnel laa waxuma nag, engagé wul keneen, ndax li ngeen di def ci man xëy na defuñu ko ci keneen. Kon may it war naa di leeral nag. Bu ko defee ñu xam ne liggéey boo ko bëggee mu dëgër, da nga koy teg ci noo xam ne ëllëg ak si ba doo ci sax sonnante. Moo tax ñu bëgg lii ci njàng mi. Njàng mi dañ ko def école yu ndaw yi, dafa nekk am école yu am solo, ndax dañoo toll ci jamono boo xam ne dañoo dogu ci yàq xale yi. Yàq xale yi mooy di leen gëmloo yoo xam ne ay aada la, wala ñu di leen gëmloo li ak diine daan wax alxuluwu fi diin, di exagérer ci diine, ëppal ci lu dul dara, nga yar ci xale bay dem ba defe ne dara la te du dara. Loolu nag mënuñu koo def ci lu dul école yu ndaw yi. Moo tax nañu fexe ba xale yi nekk fi ñu di leen jàngal seen diine. Mag ñi fi nekk nañ doon def ñu dekkal daara ji, ndax li nu am kenn amu ko, coow lay bari rek. Wante boo amee nag lu kenn amul nag, boo ko tëyewul nag, ku ci mën a jariñu. Te Sëñ Tuubaa soxoriwul kenn nag. Ku am mbiram, ku ci soxla da nga cay jariñu, ku ci dikk te bëgg cee jariñu it foog nga jariñu ci bu. Waaye bu fekkee kakku moom sox toppatoowu ko. Bu ko defee kon ñi ngi gërëm ñëpp, di leen sant, di gërëm sunu mbokk yëpp, di gërëm sëñ Fallou mais tamit mu fi teew, ndax dafay ñëw ci wàllu boppam. Man fu ñu dem muy Nations Unies, dama koy wax ne ko sa yow bul teewaloo kenn, sa bopp nga teewal. Dëgg la wàllu àddina, waaye bala ngaa wax wàllu àddina gi, waxal la ko jiitu, ndax cëram doy na sëkk ci àdduna ak àllaaxira. Kon teewal na fi Pape Diop, yabalaal ne ko na ko fi teewalaale ci wàllu ga ñu seq. Moo taxoon mu ñëw démb bi. Keroog dafa xaw a tardé dem ba ñëwul, fekke si woon ci bis, waaye looloo ko taxoon a jóg. Loolu itam nga santal ñu ki nga xam ne moom nga teewaloon ci wàllu googu, ak sëñ Modou Mokhtar mi nga xam ne nun noo leen fi teewal ak yow ak njabootu sëñ Modou Moustapha gépp. Ñi ngi gërëm taalibe yépp, di leen sant, di leen xamal ne ngeen gën a takku te kenn bañ a jaxase seen diggante.